Jërë ngeen jëf suñu mbokku téléspectateurs yu inforewmi.com, ñu ngi leen nuyu baax, di leen jaajëfal ci saxoo ngeen saxoo di ànd ak ñun ci suñu jataay yu mel nii. Jëm ji ma toogal moom daanaka sax jërul présenté, parce que mës na fee jaar ci sama jataay yi may amal ak ñi nga xam ne si ñooy ñi tuddee sëriñu lasraar yi ak ñi nga xam ne si ñooy ñaan, muy Thierno Moustapha Ndiaye Jolof. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, jóge fële ca Jolof. Ñu bàyyi ko mu nuyoog suñu mbokk internet yi, ñu doog a dugg ci waxtaan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونتوب إليه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Maa ngi nuyu ñëpp ñu nekk ci Sénégal ak ñu nekk di bitim réew. Maa ngi leen nuyu, maa ngi leen gërëm, maa ngi leen sant.
Thierno Moustapha Ndiaye, xam naa ne tey moom jataay bi nit ñi buñ ko seetaanee daan kontaan, ndax da nga fay defoon benn vidéo ci jamono jële passé. Vidéo bi def bës fenn fu ci nekk, nit ñi di woote ana pël bi, pël bi, pël bi, pël bi. Léegi nag tey dellusiwaat nga fas yéene jàkkaarloowaat ak ñi nga xam ne si ñooy mbokk yi internet yi. Bari na ay bagages yoo waxoon, ay mbóot yoo xam ne si waxoon nga ko, secret yoo xam nit ñi ginnaaw bi doon nañ woote waat di sàkku pour jokkoo ak yow, pour gis la. Mais li naan tunguli du teew ñuy nataal. Tey lan nga indil mbokki internet yi?
Te maa ngi leen ñaanal Yàlla, képp ku ñëw fii ma mu ngi indi sa aajo, man mënuma dar, Yàlla moo mun. Yàlla moo wax kullu shay'un lahu sababun, loo gis ay sababu la. Ñun nag dañ ñaan Yàlla, sabu Yàlla moo wax kullu shay'un lahu sababun. Edi nit moom xam-xam am na. Soo duggee Jolof da nga xam xam-xam am na. Ñun nag li ñu xam dañ ko donn ci suñu maam ak suñu pap. Foofu lañu jàng Alquran ba ñu pare, ñu dugg ba côté Mali, ñu jàng foofu ay wàllu sunguf ak wàllu seet. Képp ku ñëw fii ñu ngi bëgg seet, wala nga toog nga am ndox nga tiim ko, ma seetal la ba ma la wax li lu nekk ci yow.
Voilà, seet boobu nga wax sax foofu laay démarré waxtaan bi. Mu mel ne da nga fay waxoon genn seet muy seetum ndox. Fenn fu ci nekk nit ñi di la woo, téléphone bi di bëgg a toj ak i appel ndax seetu ndox boobu, parce que nit ñi dañoo yittewoo wàllum seet. Te fi mu toll nii ci sëriñ si tey boo doon jël 100, daanaka 90% yëpp mënuñoo seet, li ñu lay wax dara du ci am. Ndax mën nga maa dikkal sa façon seet boobu muy seetu ndox bi?
Waaw, seetu ndox, képp ku tiim ndox, ma tiim fii ndox, ma yor sama kurus, ma werd ko, lu la mënta jafe-jafe ma jàppala, ma wax la lu nekk ci yow. Xam nga nit yemuñu, sabu Yàlla moo tax nit yi bokkuñu, ku ne ak sa xam-xam. Et di nit bari na yi nga xam ne munuñu, dañu yàkkal ñu mun yi.
Léegi tey seet bi nee nga moom ndox ngay teg wirdo ko. Léegi bu fekkee ñi nga xam ne si dañoo génn réew mi, maam nekkuñu ci réew mi, sori nan, jokkoo ak yow téléphone, su boobaa ban façon seet ngay seet? Ci ndox bi ba léegi nga leen seetal wala daa am beneen façon?
Waaw, ci ndox bi lañu ko seetal. Suñ tiimee ndox, man fii ci suuf lañu tiim, ma def gis seetu bi ci suuf lañu seet. Su ma la seetalee ba mu pare, lu munta nekk ma wax la ko.
Mais li problème bi mooy seet yi léegi sëriñ si daanaka pour ñu génn la ba génn li nga xam ne si ñëwagut, comme tey li war a xew ci 2020 bi, ñu ngi 2019, lu war a xew 2020 wala lu war a xew 2021, daanaka sëriñ si pour ñu génne ko daal jafe na. Est-ce que seetu ndox bi tey mën na génne ba génne li nga xam ne si ak seegut?
Waaw, mun na génn ak seegul. Soo de mun naa ko mun seet bu ne bu soo de mun nga seet, soo seete dañ la danga wax nit lu ñu ko jàll ba nga pare nga wax ko lu ñu ñëw.
Maanaam?
Yaa ngi danga ko wax lu ñëw.
Waaw.
Waaw, loolu nga ko wax boo ñu gisal boppam.
Maanaam kon daal ñett yi da nga ko génnee, da nga ko génnee lu ñëwagut ak li paase ak li nga xam ne si ci la toll.
Waaw, ak li nga xam ne ci foofu laa ñu toll.
Tey bu fekkee ñi nga xam ne si dañoo nekk ci bitim réew, léeg-léeg am na ñoo xam ne si avant ñuy tukki dañuy dem ba foofa réew ma dëgër, amee jafe-jafe. Léeg-léeg dañuy seetlu fi Sénégal ñu naan leen ay bi ngay dem yoon bi baaxul, wala bis bi nga tukki baaxul, wala da nga waroon a génne sarax sàngam génne woo ko, xeet yu mel noonu. Léegi ku bañ loolu, ndax ku ki nga xam ne si mi ngi jàpp yoon di bëgg a tukki, Mën nga koo seetal li nga xam ne si moo nekk ci yoon yi, su baaxee nga ne ko baax na, su bonee nga ne ko yoon bi baaxul.
Waaw, xam nga yoon fi nga soo dee yaa ngi dem, yaa ngi tukki, soo dee danga nekk foofu nga war kam, soo dee du nekk foofu nga war kam, soo dee du nekk foofu nga war kam. Xam nga nit soo dee sa yaram dafa dëgër, neexul nga ànd ak rab, foo mënti dem doo am li nga soxla. Foo mënti dem danga doo am li nga soxla. Xam nga nit soo tijjee, foo mënti dem danga yaakaar ci yow laa nekk. Waaw, du nekk ci yow, ci wàllu yaram bi. Waaw.
Léegi bu fekkee ki nga xam ne dem na ba pare nekk faak jafe-jafe yu méttee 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 te xamatul nu muy def, léegi kooku ban yoon nga ko mën a jaarale pour.
Danga kool turam, nga kool on yettoode kadi, nga kool biddéewam, nga wirdal ko ba nga pare nga jox ko ay sunguf mu sangu, nga wirdal ko bu ne fajar yaa ngi ko wirdal, yaa ngi ko ñaanal Yàlla ba Yàlla nangu lu nekk ci moom mu woy mu dindi daal.
Xam naa sunguf yooyu sax moom dinaa ci ñëw, parce que sunguf mu mel ne sa xam-xam màcc na ci lool, parce que jataay bi ñu seqoon expliqué woon nga ci lu baree bari ci wàllum sunguf, te ku xam pël xam ko ak sunguf ak reen. Beneen bi mooy bu fekkee ki nga xam ne si day bëgg a dugg ci dara, maanaam ci projet, wala muy bëgg a ubbi place, wala muy bëgg a takk jabar, ndax ba tey seet googu yëpp benn lay doon, ci ndox mi nga koy seete?
Waaw, seet boobu am na lu nga xam ne soo dee danga bëgg takk jabar, il faut que nga dem ba jabar bi am na lu ma la war a, am na lu ma la wax nga jox ko jabar bi, wala nga wax jabar bi mu wutal la ko. Et di yombul mu wutal la ko. Soo dee am na wërsëg nga xam, soo dee amul wërsëg nga xam. Waaw, soo dee baax na foofu nga xam, soo dee baaxul foofu nga xam.
Kan moo koy xam, moom wala yow wala yow?
Waaw, ci jikkar bi moo ko war a xam.
Waaw, maanaam yaa ko koy wax daal.
Waaw, yow man maa ko ko wax mu def ko.
Bu ndaw si amul wërsëg nga ne ko kii takkee du am.
Waaw. Waaw, xam nga nit dañu am wërsëg, et soo dee wërsëg, nit ku ne bu nga gis ci àdduna am na wërsëg, et wërsëg man mun naa am wërsëg, soo dee suñu ñaar wërsëg bokkuñ.
Du dëppoo.
Waaw, et bari na ay jigéen bi nga xam ne ak jëkkëram bokkuñ wërsëg. Kii biddiw ndox laa am, bii biddiw Safara la, waaw, keer laa am.
sawara.
Loolu moo tax.
Mais tey ki nga xam ne si dafa takk jabar, jabar ji am gaaf, maanaam jigu ko, fekkoon ko ak alal, alal ji daanu wala muy amee jafe-jafe di feebar, ñu nga xam ne moom ndaw si moo am gaaf, ndax gaaf googu mën nga koo dindi, Thierno Moustapha?
Waaw, gaaf boobu mun naa ko dindi. Gaaf bi nga gis àdduna mun nga ko dindi. Gaaf am na li nga war a def ci fi ñu wax fayandi. Waaw, cin. Waaw, foofu, waaw, cin lañu toggee, foofu lañu def ndox bi. Am na li nga ko def ci biir, nga togg ko ba nga pare nga jox ko jabar bi mu, ba nga pare nga jox ko jabar bi mu sangu ko. Waaw, mu sangoo ko, gaafam dina dem.
Kon jigéen ju am gaaf, même gaaf gi lu mu am am doole mën nga koo dindi?
Waaw, lu mu am doole mun naa ko dindi.
Parce que dafa am gaaf yoo xam day dem ba rey sax borom këram wala mu faagaagal ko.
Waaw, xam nga gaaf dafa bari façon. Am na ay gaaf bi nga xam ne rab moo ko indi, am na gaaf bi nga xam ne danga ko judduwaale. Soo dee danga ko judduwaale nag dindoo ko, boobu day rey ay sa jikkar, wala soo dee góor sax day am gaaf. Nit yi dañ wax jigéen yi moo ñu am gaaf ak góor. Góor dafa am gaaf, gaaf bu ne am na lu ko dindi. Loo gis am na li nga war a jaar, soo jaaree foofu rek sa gaaf mu dindi.
Gaafu góor ak jigéen ni ñu koy dindee ñoo bokk wala?
Waaw, bokkuñ. Gaaf jigéen ak gaaf góor bokkuñ, bokkuñ li ñu ko dinde.
Moustapha, seet bi loo dond la wala loo jàng la, maanaam seetu ndox boobu, parce que bëriwul sëriñ si koy seete, ñii ay kurus lañuy seete, ñii ci suuf si, ñii ak yeneen ak yeneen, mais seetu ndox boobu moom bëriwul, tiim ndox bi.
Waaw, seet ndox boobu dañu ko donn ak suñu maam. Boobu dañu ko donn. Képp ku xam Jolof, suñu kër xam nañu ko foofu. Ku ñëw foofu, am na nit yu bari ñu ngi fii ci Sénégal xam nañ foofu. Su ñëwee foofu am na li nga xam ne foofu lañu ko donn ci wàllu seet ndox mi.
May fàttali ni yaa ngi jóge fële ca Jolof, di dëkk bu ruqe sax ci Jolof, macha Allah. Turu dëkk bi moom xam naa dañ koy làq sama gaay ba jokkoo ak yow ba pare. Tey bëgg naa ñu waxtaan ci sunguf ak reen.
Parce que sunguf moom, ko xam Moustapha Ndiaye xam ne yor na ci lu baree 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 bare ci wàllum sunguf, donte sa cosaan la, parce que ku xam pël xam ko sunguf ak reen. Ndax mën nga maa dikkal ci xeeti sunguf yi nga xam ne si Moustapha Ndiaye yor na ko?
Waaw, am na benn suruf. Xam nga suruf, sunguf dafa bari façon. Sunguf dafa bari tur. Am na fi nga war a dindi sunguf bi, foofu nga war jat, wala foofu nga war a xam sunguf bi am na lu ma laajte. Am na li nga xam ne sunguf bi nga xam ne sow lañu laajte, am na li nga xam ne perkaal, am na li nga xam ne bari na lu ma laajte, foofu nga ko war a dindi. Am na lu nga xam ne sant lañu am. Mel na nit bi nga am sant. Xam nga am na nit ku nga gis mu ngi yor sant, garab bi nga gis mu ngi yor sant ak jat. Soo dee yaa ngi dindi garab bi, il faut que nga jat loolu, nga yéene ko ba nga pare mu mun la jik. Waaw, garab bu ne am na benn garab mu ngi tudd ɓokki waa bi jame. Boobu nag soo ko defee yaa ngi ko sangu. Képp soo ko sangee, soo dee yaa ngi bëgg nekk président, nga sang ko ci biir janj, ci kaw janj. Soo ko sangee ci kaw janj, bari na ku la déglu de.
Maanaam da ngay kawe rek, moo xam président la, moo xam ngay xëccoo ndombal tànk, wala nga bëgg ñu jël la ci bërëb, wala nga bëgg doon directeur, yooyu yëpp tey boo ko xasee sangoo ci janj moom.
Soo ko sangee ci janj, danga am na nit yi nga ñu bari ñu la déglu de.
Xanaa janj bi da nga koy yóbbu ca dëkk ba, parce que lu mel ne ay Dakar yi moom ay janj yombu fi. Xanaa da ngay ànd ak moom dugg Jolof.
Waaw, janj moom ci dëkk ba rek, côté Jolof, soo duggee foofu da nga gis janj. Soo amee janj, am na li nga xam ne ci bopp nag bu góor lañu ko dindi, ñu boole ko ak garab bi. Ak garab bi foofu lañu ko boole. Soo ko boole ba nga pare, nga takk ci kaw janj bi, nga sang ko. Soo ko sangee de, soo dee da nga bëgg nekk ministère de, mun nga ko nekk wala président.
Loolu moom ku ki nga xam ne si day xëccoo ndombal tànk moom lay yitteel.
Waaw.
Mooy bi ngay sangoo ci kaw janj.
Waaw, boobu nga itteel.
Biñ fi seqee jataay, yaa ngi ma fi doon wax ay xeetu kaaraange gu doy waar, parce que loolu it ku leen xam-xam leen ko, cosaanul pël moom kaaraange ci la bokk ak tul. Te jamono ji fi mu toll nii dafa doy waar, parce que liggéeyante bi, yàqante bi, xeexante bi ci wàllum gàllaaj gu bon ak yooyu. Ndax am nga fi xeetu sunguf wala xeetu gàllaaj goo xam ne sëñ Moustapha koo ko defal moom kenn du man ci moom dara?
Waaw, am na sunguf bi nga xam ne soo ko dindee nga boole ko ak pont ak kal. Waaw, nga sang ko 8 fan. Képp ku la liggéey doo duñu ko su moytul musiba bu bon moo ko dal. Képp ku la dem mu ngi la liggéey, mu ngi la def lu bon, duñu ko wax ay moroomam di.
Maanaam ba tey ci nga xam ne si mooy yàqante bi xew ci jamono ji, léeg-léeg dafa am nit ñoo xam ne ndeysaan nit da lay xeex bëgg laa liggéey ak yooyu, nga joggi fenn mu jël sa tànk tibb ko def ci dara, nga xëy sa tànk neew yi ami jafe-jafe. Bari na ñoo xam ñi ngi am problème mu tànk yu mel noonu la, wala ñu sànni la kort, wala ñu nga summi saw dàll ñu jël ko def ci dara. Léegi ku ragal yu mel noonu, ndax am nga fi kaaraange?
Waaw, am na kaaraangam boobu. Am na benn ndomb bi nga xam ne soo ko takkee, képp ku jàpp sa tànk mu ngi ko bëgg def lu bon, su ko defee lu bon di ñëwaat ci moom.
Xam nga li tax ma laaj la sunguf mooy dafa bari sëriñ soo xam ne si tey sunguf yi ñu yor, xëy na dañ dem ci marché bi rek jënd, dem fii jënd, dem fii jënd, wala dem seen moroom sëriñ jox leen sunguf ñu téye. Mais yow tey da nga dëkk fële ci àll ba di Jolof, nga am sensu mën a dugg ci àll bi lijjanti say bopp. Maam li ma bëgg a laaj mooy sunguf yi nga yor, ndax yaa koy wutal sa bopp wala?
Waaw, man maa ko wutal sam bopp ba ma yor ci sam maam sax moo ma ko jox. Man duma sax dem, maa ngi ko dindi, kooku moo ko dindi ma jox ma ko. Kooku waaw, moo ko wut sunguf bi, moo ko donn, moo ngi ko wut, moo ngi ma ko jox, maa ngi ko jox ay nit yi. Bari na ay nit yi nga xam ne fii ba bitim réew xam na ma, maa ngi ko ñaanal Yàlla.
Lu mën a boole góor ak jigéen am nga ko, maam nopp, loolu ñuy tuddee nopp, koo xam ne si dafa bëgg a takk jigéen mu të, mu topp ko lu yàgg mu jafe, xeet yu mel noonu.
Waaw, lu ñu mën a boole góor ak jigéen am na. Kooku am na li nga xam ne ci soble nga ko def.
Ci soble.
Waaw, ci soble. Am na bi nga xam ne ci danga ko takk, soo ko takkee jigéen bi soo de bugg la, dañu la bugg, dañu la bugg. Am na bi nga xam ne danga ko def sa ndomb, am na bi nga xam ne ci soble nga ko def. Soo ko defee ci soble ba nga pare, Nga dem ba fi nit yi jàpp, foofu nga ko suul.
Maanaam fi nit ki jàppe mu tooy.
Waaw, mu tooy, foofu nga ko def. Soo ko
Léegi bu fekkee ki nga xam ne da doon sëy ak moom, xëy na jotu koo takk, ñu am ay ñaari doom wala ñetti doom, am njaboot, ñu dem ba ca biir sëy ba am problème, léeg-léeg ku góor ki topp ku jigéen ki mu të jafewaat torop, wala ku jigéen ki bëgg a delluwaat ci sëy moom it mu jafe, ñaar yooyu bu mu ci doon.
Waaw, loolu ay rab moo ko def. Am na bi nga xam ne góor bi nga xam ne mu ngi am rab, duñ yàgg ànd ak jigéen. Am na ay bi nga xam ne jigéen bi nga xam ne duñ yàgg ànd ak góor. Boobu ay rab moo ko def. Il faut nga faj rab bi. Soo ko fajee rab bi ba nga pare, nga mën a defaat ñaari si yéen ñaar.
Kon moom ay rab da nga koy fajaale.
Waaw, ay rab dañu ko fajaale.
Ki nga xam ne si rab da koo jàpp dugg ko.
Waaw, am na bi nga xam ne rab moo ko jàpp. Suñ ko jàppee mu jàpp ay ndigg yi ak tànk yi. Soo tiddee ci guddi mu ngi gént ba sopp mu fàtte li mu gént. Bari na rab bi nga xam ne loolu la la def. Te boobu suñ la jàppee, yaa ngi màggat, mu ngi la lu nga yàgg bëgg daal ba ci kanam mu dindi ko daal. Bëgg-bëgg bi daal dañ ko dindi. Et soo dee da nga bëgg jigéen, am na ay bis bi nga xam ne su ñëwaate moom mun naa la nuy sax nga wax ko ay wax yu ñaaw. Waaw, kooku mu mer, ngeen am ay jafe-jafe.
Ay jafe-jafe.
Waaw.
Moustapha Ndiaye, nga baal ma nag, man damaa xaw a sob, maanaam dama gis benn téere nga takk ko, muy téere baat. Moom dama ko baaxoo gis ci pël yépp, surtout pël yi nekk ci àll bi, mooy téere baat bi nga xam ne day am seetu. Bii lan moo tax du ngeen ci jox wolof yi ñu koy takk?
Bi dañu ko jox wolof yi, xam nga loo gis moom ay yoon la rek.
Ah, wolof yi dañ cee war di am.
Waaw, am na ay wolof yi nga xam ne am nañu ko.
Mais bii moom bëgg ngeen ko torop, xam naa day seen cosaan.
Waaw, bii moom, bii mooy suñ cosaan, bii mooy wàllu ay kaaraange.
Ci kaaraange lay dox.
Waaw, ci waa kaaraange lañu dox.
Léegi wolof bu ko bëgg nu muy def ba am ci la?
Waaw, wolof bi ku ko bëgg su ñëwee rek, incha allahu rabbi dinañu ko ñaanal Yàlla. Xam nga Yàlla moo wax yawma laa yanfa'ul maalu wal banuuna illa man atallahu bi qalbin salimin. Foofu soo jàppee foofu doo jàpp pul ak wolof, danga jàpp nit yi yëpp ay benn lañ. Saba aduna amul solo, gis fii day jeex.
Macha allah. Waaw, bii de moom xam naa ñëpp danañ ko bëgg moom, parce que ku leen xam-xamee leen ko. Ma gis fi loo xam ne si moom dama ko doon baaxoo di gis ci ba tey ci ñi nga xam ne si ñooy jaay soow ba tey, seen mbokk yi rek, muy ruuxu gi. Lii lan ci lan lay dox?
Waaw, bii ci wàllu
Teel nii, teel nga expliqué ko gars yi.
Waaw, bii ci wàllu sunguf lañu dog. Bii soo defaralee nit sunguf ba nga pare, fii lañ war ñaan. Li ñuy ñaan ba nga pare, nga xam nga sunguf il faut nga def ko fi ñu def sow. Foofu lañ ko def. Suñ ko defee boobu ba ñu pare, bii lañ ko war irte.
Yëngale.
Waaw, bii wañ lañ ko war a yëngale ba ñu pare, mu jàpp bi mu ñaan foofu so aj ba mu pare, mu def ko ci biir, mu song ko. Mu song ay garab yi.
Kon tey kenn du ko laal ak loxo.
Déedéet, wàllu loxo moom wala wàllu ubbeeku, incha allahu rabbi danga am li nga xam ne doo ko riccu de.
Sànq yaa ngi may wax nga ne ma am naa benn sunguf bii yoon bu ma indaale boo xam ne si moom xam naa ni sunguf bu doy waar, nga ne ma tànk commencé woon émission bi du ma la ko wax. Dikkal ma nag, sunguf baa ngi nii, émission baa ngi daw, gaa yi ñu ngi lay seetaan.
Waaw, bii mooy ɓukki waabi jammi ba ma la waxoon.
Ban sunguf la? Bukki waa bi jàmm.
Waaw, ɓukki waabi jam bi ci kaw kaaraange nga ko war a def. Soo ko defee foofu, incha soo ko defee foofu nga sang ko ay nit ku bugg dem am tur daal, danga am, danga yokk de.
Kon mën na dox ci bayre sax, ki nga xam ne si dafa bëgg a siiw.
Waaw, bii ay bañere la. Ko bëgg siiw wala ku bëgg dem, mu ngi dugg wàllu nguur daal, mu ngi bëgg gis boppam. Soo ko sangee danga sant Yàlla de.
Waa tàgg mi nag, man de tey li am tàgg laa fi gis de nga indaale.
Lii moom ay lii moom lii man xamum li ngeen ko wax ci wolof bi, dañu ko wax sabudu sarwaan.
Ci la tàgg bu dee wolof tàgg la wala?
Waaw, tàggala.
Tàgg la mooy fi picc yi di neneeg yooyu, Pitax yi.
Waaw, picc. Waaw, picc sarwaan.
Waaw.
Waaw, bii soo ko dinde bii lu ne am na ci. Bi karaw lu bari am na ci moom.
Mais bii loo ciy liggéey? Waaw, maa ngi gis donk yi kii yi kay, pitax yeeg
Waaw, ay pitak yi bii soo ko waaw, bii soo ko defee yaa ngi bëgg xam li nga yaa ngi bëgg xam est-ce que dumb am na ci yow wala Waaw, dumb wala am nga liggéey bi nga xam ne daal am na ci yow, soo ko dindee yaa ngi ko suuroo, yaa ngi ko suuroo, yaa ngi ko suuroo bu ne guddi, te nga xam lu nekk ci yow.
ak i bant. Maanaam ñi nga xam ne si dañ leen a liggéey, seen yaram sutante, am ay problème, jafe-jafe, lii moo gaaw ci ñoom.
Waaw, lii moo ko dindi.
Boo ñëwee ci lii nga leen di suul.
Waaw, lii lañu ko suul.
Li nekkoon ci moom lépp.
Waaw, lii bu ne picc am na ci moom. Lii mooy sab. Waaw, bii picc bu ne nekk na ci moom.
Façon picc yu bari.
Waaw, bii ak karaw jën sax am na foofu.
Karaw jën?
Waaw.
Karaw jën bëgg naa koo gis.
Bi est-ce que soo ko gisee?
Wala bu ko gisee du ma nelaw tey.
Waaw, mun nga nelaw si.
Macha Allah, mbokk yi, yéen ñuy doog a dab ci jataay bi, ñu ngi ànd ak Moustapha Ndiaye jóge fële ca Jolof. Sëñ Moustapha, mënuma wax ak yow ba jug te waxuma ci sànq, maa la ko doon junj, muy wàllum bayre. Mu doon mbir moo xam ne si yitteel na nit ñi, moo xam commerçant bi la, moo xam muudu muudu bi la, moo xam kii dem ak a ñëw fenn fu ci nekk, wala musicien beeg ouvrier bi, ñëpp. Bayre daal moom dafa doon loo xam ne si, surtout bayre bu ànd ak kaaraange, nit ñi dañ koy bëgg. Ndax yor nga fi sunguf su saf sàpp soo xam ne si ku ko laal moom ñëpp coow.
Waaw, sunguf bi nga xam ne beli welngel boobu lañu tudd, beli welngel boobu soo ko sangee, soo dee yaa ngi bëgg def ay commerçant wala yaa ngi bëgg def ay wàllu njulaagu kam. Waaw, jolo.
Julo, waaw.
Waaw, jolo boobu lañu dindi, soo ko dindee yaa nga boole ko ak sow nag. Soo ko boole ak sow nag nga sangu ko, nga sang ko 20 fan. Soo ko sangee 20 fan, danga gis sa bopp di.
Mais ñaar yi moom dégg naa maam yéen man ngeen ko torop, muy bayre ak njarta luy tax a jaay. Tey boo yoroon place wala nga yor ay di voyager dem Dubaï ak a ñëw, moom dégg naa yooyu moom aay ngeen ci torop.
Waaw, bagage boobu nag, loolu ci wàllu garab bi, garab bi soo ko dindee ay am na yi nga xam ne ci sow bi ma la wax nga ko boole. Soo ko boolee moom ba nga pare nga def foofu dubuk tuuti.
Dugub.
Waaw, dubuk bu ne fajar yaa ngi ko sangu.
Fajar nga koy sangu.
Waaw, sa fajar nga ko sangu. Nga njëkk ko sangu altine.
Suuru altine.
Waaw, jour altine. Doo ko sangu aljuma. Doo ko sangu aljuma, altine rek nga ko sangu, bo nga sangu dimanche, altine, talaata, alarba, alxames, aljuma nga bañ ko sangu, bo samedi nga sangaat ko. Soo ko sangee yaa ngi bëgg am wàllu bañere bi nga xam ne ku la gis mu bëgg la, wala yaa ngi jaay, da nga gis sa bopp de.
Mais ba bokkul ci bayre yi nga xam ne day dem ba mu yàgg mu daanu. Bari na ñu bari ci réew mi, moo xam musiciens yi la, da nga gis ku siiw jékki-jékki daanu, politicien jékki-jékki daanu, footballeur jékki-jékki daanu. Maanaam am bayre yoo xam daal tàkk-tàkk lay doon rek, mais après da ngay mujj fay.
Am na ba bañere suñu la jàppee dégg-dégg duñu jàpp, duñu bay. Bañere suñu la jàppee dégg-dégg duñu bay. Dañu la jàpp buñ jàpp sa doom, soo sa doom ñëwee dañu am.
Sa doom sax day amaale.
Sa doom sax dañu amaale bañere.
Ah, boobu bayre de baax na.
Sa doom de soo judd, soo de judd nga doom suñu màggee force dañu, soo de danga sangat ay garab boobu da doom yooyu day am.
Macha Allah, boobu bayre de moom xam naa ne gaa yëpp war nañ ci am.
Waaw, xam nga àdduna moom kenn mënuñ am yëpp. Am na ñi nga xam ne kooku rek moo ñu am, am na ñi nga xam ne mun nañu wër ba ñu sonn tasuñu ak ku ñu yor bañere boobu.
Cheikh Moustapha, xam naa fi may bëgg a daane la rek. Bokk na ci boobu moom mënumaa toog yow ba jug te waxuma ko, dama ne woon dinaa ko mujjee, ndax dégg naa mënoo cee yor lu doy, su soo ci yor mu jeex, muy ngóora bi, tële bi. Fi ñu toll nii jamono ji ku ne xam na ni dafa doon loo xam ne si dafa xew, donte feebaru sutura la ak yu xeet yu mel noonu, mais nit ñu baree bari ñu ngi weyaale ak moom ci seen néegu sëy, muy ngóora boobu, tële bi.
Waaw, ci ngóor boobu moom ci sunguf nga ko def ci butéel, wala am na li nga xam ne danga ko togg nga lekk ko yow kese, nga lekk ko 3 fan. Soo ko lekkee 3 fan, am na li nga xam ne waaw, ci laax lañu doon. Nga togg ko, nga def ko ci laax, nga lekk ko 3 fan ba nga pare nga wut butéel boobu yaa ngi ko naan. Soo ko naanee di incha Allahu rabbi, soo de munoo am, soo de musul am góor danga am, soo de musul nekk góor danga nekk góor. Soo de mus nga nekk góor ba ci kanam mu dem, suñu la jàppee di danga ànd ak moom nga ba nga dee duñu la jàpp.
Même muy ki nga xam ne si dafa tële woon ak ki nga xam ne si da koo daboon, maanaam xëy na mën na Mi ngi yëg boppam, mais mënu ko lool quoi. Maanaam nga xam ne tey benn su ko defee, bala moo def ñaar, ay jafe-jafe lay am ci guddi gi pour def ñaar.
Waaw, pour def ñaar boobu, soo ko naanee nga togg ko ba nga pare, incha Allahu rabbi, soo ànd ak sa jigéen doo ko riccu de, danga gisal sa bopp rek nga mën ko wax.
Mais traitement bi, bu fekkee laax la, maanaam traitement bi naka lay demee? Benn yoon nga koy toggal laax wala bu fekkee sunguf la?
Ñetti yoon nga ko togg. Waaw, ñetti yoon nga ko togg ba nga pare, nga def ko benn bidon bu ne suba yaa ngi ko naan.
Ñetti yoon, maanaam laax bi ci ñetti fan la koy lekk?
Waaw, ñetti fan nga ko lekk, bu ne guddi nga lekk, nga togg, nga lekk ko ba nga pare, nga def butel be ay fajar nga ko naan.
Boo ko xasee defal moom, duutu soxlaati lu jëm ci wàllu garabu góor ak yooyu.
Li ñu ko jëflante moom ak moom, xam nañu mu ñu ngi fii ci Sénégal de, bari naa yu nga xam ne jëflante naa ak moom, sant nañu Yàlla de.
Mais Moustapha, ku la bëgg a fekk fële ca Jolof, parce que dafa am nit ñoo xam si dañuy préférer bëgg a dugg ci àll bi, sangatu, toog fa, am fa ay fan, càngat ngeen yóbbu leen ci bagage yeeg xeet yu mel noonu. Léegi ku la bëgg a yoo, ku bëgg a ñëw foofu ci Jolof, naka lay def? Parce que Jolof ay bagage am.
Waaw, suñu ñëwee foofu rek, su xam nga nit moom soo dee yaa ngi dem, danga ànd ak danga xam fi nga jëm. Xam nga nit moom soo dee yaa ngi ñëw Jolof, xam nga Jolof yaatu na. Soo duggee Jolof mun nga laajte fi ma dëkk, wala mun nga laajte ku mun daal.
Kay balaa laaj xanaa mu jokkoo ak yow rek.
Waaw, wala mu jokkoo ak man, mu laajte, wala mu woo ma téléphone, ma wax ko fi ma nekk Jolof. Waaw, mu sum ñëwee foofu, incha Allahu rabbi, dinaa ko jàppale.
Macha Allah. Sama dernier laaj mooy ki nga xam ne si dafa tëju, bëgg a am alal, wërsëg bu bari, maanaam waxuma ay alal yu sew sewaan nii nag, koo xam da nga koy bëgg a taal mu am.
Waaw, buñ ko bëgg taal mu am, boobu am na ay bi nga xam ne ci wàllu benn lañ ko defal, bu ñu ko pare mu boole ko ak sunguf, bu ñu pare mu defal ko benn mbubb mu sol ko. Waaw, mu sol ko, mu benn mbubb bi mu sol ko, mu sol ko 10 fan. Suñ ko solee fukki, kooku mu sol ko 10 fan, soo ko solee 10 fan bu ne guddi moo ngi sangatu, dañu am ay alal bi nga xam ne bari na di.
Boobu xanaa xam-xam bu ñuul la boobu muy ànd ak mbubb mi, mu koy mu sol mbubb mi 10 fan.
Waaw, xam-xam bu weex la. Boobu xam-xam bu weex la, xam nga bind ak sunguf xam-xam bu weex la.
Mais mbubb mi day may alal.
Waaw, mbubb bi il faut nga sol ko 10 fan. Yaa ngi sangu bu ne guddi, yaa ngi sangu ay garab. Soo ko sangee, incha Allahu rabbi, danga ubbeeku di. Bari na ku la déglu de.
Lii de moom maa ngi koy doog a dégg ci yow yi. Kon de gars yi nan daw ñëw, yére buy may xaalis daal mi ngi sëñ Moustapha Ndiaye.
Waaw, am na lu nekk fii de, am na li nga xam ne moo ngi fii de, su ma ko bari na ku ñu ko jëflante de, sant nañu Yàlla.
Macha Allah, sëñ Moustapha, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Xam naa waxtu wi dab nañu, dañuy tàggoo rek, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokku internet yi, ñu doog a dugg ci, ñu doog a yëkkati jataay bi, nga fàttali adresse bi, numéro téléphone yi, parce que xam naa ñi lay soxla dana bari trop trop trop, macha Allah, parce que ndaw nga waaye nit ñi taamu na lool sax ñaan ak say bagages yi nga xam ne si moom ngay joxe.
Waaw, léegi maa ngi sant Yàlla rek. Xam nga nit moom Yàlla rek moo mun, saabu àdduna loo gis day jeex, e di jaamu Yàlla rek mooy si am solo. Te nit moom Yàlla rek moo mun. Xam nga loo gis soo ko donnul doo ko xam.
Nga joxe numéro yi rek. Nga joxe numéro téléphone yi, numéro yi ku ko mën a jot, ku ko bëgg a jot nga woo ko ci 77 864 51 08, 77 864 51 08. Sëñ Moustapha bu nekkul fële ca Jolof, mi ngi fii ci Dakar.
Waaw, jërëjëf Diarra.